Rek la ñuy daate dugg ci waxtaan bi. Jarul nuyoo, li ñuy def daal mooy nuyu nañu ñëpp. Li ñuy dugg rek mooy Souleymane, ci yow laay ubbee, mooy kan moo war a doon sportif, kan moo war a doon surtout nag mbër? Parce que xam nga la la góor ga waxoon, nga ñëw di dugg mu ne la non, lamb du lamb, lamb du sport. Ah, ñun dañuy lamb, mais est-ce que loolu du réalité?
Waaw, Asbekaay, maa ngi lay nuyu, di bég toujours di ñëw ci émission bi, parce que émission bi, en fait, il faut comme ni ñu comprendre que dafa am concept, dafa am concept la. Te dafa fekk ci làmb, ndax comme ni ñu ko bu ñu nekkee étudiant INSEPS dans les années 80, dañu daan jox benn carte. Carte bi daan si valable pour toutes les manifestations sportives sur l'étendue du territoire national. C'est-à-dire que fu sport amee rek, boo wanee carte bi dugg.
Dugg, effectivement.
Bu ñëwee nag làmb, wane ko, pa yi nekk si bunt bi nañu dem, da ngeen bu ngeen fay du ngeen dugg, parce que làmb du sport.
Waay waay.
Alors bi nekk étudiant, du ci daan nekk théorie làmb sport sport, mais boo demee ba nekk nag léegi si affaire sport, di def ay recherche, di nga xam ni dëgg la ñu waxoon.
Dëgg la ñu waxoon.
Waaw, làmb sport bi tuuti la si. Sport bi tuuti la si, culture bi moo si ëpp. Ak société bi, c'est-à-dire làmb société la. Dafay refléter suñu société.
Suñu société.
Waaw, ndax làmb li tax mu gën a jafe mooy du yëfu taax. Làmb yëfu àll la, yëfu kaw la. Du yëfu taax. Làmb ji dañ ko waa kaw ga ñoo ko indi si taax bi.
Ñoo ko indi ci taax.
Waaw.
Waa taax bi nag adopté ko.
Waa taax bi adopté ko, waaye làmb adopté wul dundu taax, dafa denc jikko kaw kawam.
Waaw waaw waaw.
Waaw, xam nga boo ñëwee, boo jógee àll ba, boo ñëwee àll ba ñëw Ndakaaru, da ngay jéem a dund ñu waa Ndakaaru dunde. Waaye xam nga ñu bëri defuñu ko, du ñuy ñëw am kër bu 150 mètres carrés, yar si xar, yar si bëy, yar si nag.
Waaw waaw.
C'est-à-dire parce que àll ba ñuy yar. Ñoom mënuñoo comprendre kër bu amul ba Jur.
jur. Jur.
Waaye xam nañu 150 mètres carrés nga dëkk ay nit dëkk si appartement, bëgg a indi xar wala indi nag wala bëy, mais mënul nekk.
Mënul nekk.
Parce que adab ñoo ñëw, làmb dafa ñëw, bàyyiwul dara si jikko àll ba.
Àll ba.
Bëgg ko imposer taax bi, loolu mooy choc des cultures.
Waay waay.
Waaw, léegi nag il faut que yow nga am benn dépassement pour ñu mën ko adapter.
Adopté.
Parce que waa taax yi du ñu war a am lu ñu accepté. Waa kaw gi am lu ñu bàyyi. Ñu tase.
Waaw.
Pour mën a nag gérer làmb.
Gérer làmb ji. Mais waa taax bi tam nangu nañ ko, mais waa taax bi dafa mel ni ñoom léegi ñoo ci ëppale.
Waaw, taax bi, bon, am na ñoo xam ne ay yu jaay intellectuel, jaay kii daal di ñoom daal làmb seen yoon nekku si affaire. Loolu moom complexe la ak ñàkk gëm sa culture, ñàkk gëm sa bopp. Ndax ku nekk sénégalais, làmb da nga ko war a bëgg ndax mooy suñu cosaan. Te ku gëmul sa cosaan, sa dara du dëgër.
Dëgg la.
Waaw, ku jël ku demul sa cosaan, say principe du dëgër, say valeur du dëgër, sa dara dëgër. Ndax cosaan mooy racine. Nit day gëm cosaanam. Li ñuy wax ay consommer local, nit da ngay gëm di lekk li ñore sa dëkk.
Waaw waaw.
Di gëm li sa dëkk moom, te làmb ñoo ko moom.
Làmb.
Tey bu ñu doon tasee fu ñu doon tasee si àddina bi, ni ne ku nekk si sport na indi li mu moom, Sénégal du wéet, ndax làmb bëre door lay yóbbu ci.
La yóbbu ci.
Waaw, bëre door lay yóbbu.
Lay dëgg, dëgg la.
Te loolu lu ñu ko war a fonk ni japonais yi di fonkee judo.
Waaw.
Ambassadeur du Japon fu mu dem si àll bi, day jàppale judo. Judo dëkk ba. Ñun Sénégalais dañoo war a jàpp judo, làmb. Ay actuellement nag gars yi ngi def liggéey, ah. Parce que li xaw Canada, di xaw France.
Waaw.
Loolu moo war a am.
Moo war a
Te duñ sa war a jàpp pour mu gën a dëgër.
Pour mu gën a dëgër.
Ndax sunu culture di ko war a exporter, wan ko àddina bi. Wan, mais nag li gën a taaru lañ ko war a wan, li gën a taaru la ñuy La ñu war a wane, di gën a taaru.
Li gën a taaru lañ ci war a wan. Mais pour question bi rek. Melokaan yi nga xam ne moo ciy feeñ tey.
Waaw, melokaan yi noo def mu feeñ. Ndax li ma ñëwaat si li ma paa waxoon, lamb de sport. Judo, karaté, football, basket, xale bi 6, 7, 8 ans lañ koy jël. Benn éducateur jël ko di ko former. Nga gis mini judo, mini football, mini basket. Bëre du amul loolu. Màgg rek.
Waaw.
Fekk na boobu jikko yi taxaw na.
Taxaw na.
Te kan mooy bëre? Ki am doole te amul métier.
Ki am fit nekk si koñ bi di xeex, di xuloo, di dóor, nekk chef de gang, mooy moom la làmb di récupérer.
Moom la làmb di récupérer.
Waaye état dafa dimbaliwul làmb. Ndax et ñooñu bu ñu leen récupérer si koñ bi, te ñu xam ne ñii kat ay def katu lu dul noonu la woon. Ñu am voix boo xam ni mën nañ see, bëgg nañ see taral seen ndey, bëgg nañ see taral seen baay. Mais il faut nga encadrer leen.
Il faut nga encadrer. As, ci yow lay ñëw. As, ci élan bi ba tey jii, boo nekkee judoka, boo ci duggee doon xale am 13 ans, dañ lay yar. Dama xool ne judoka yi ñoo fi gën a yaru.
Tout à fait.
Karatéka yi ñoo fi gën a yaru.
Tout à fait.
Yeneen discipline yooyu nga xam ne arts martiaux ñi koy def ñëpp a yaru, discipline.
Tout à fait.
Yenn yu bëri doo leen ci dégg, mais ñun làmb, comme ni mu ko waxee, dañuy dem ba doon mag door koo def.
Dëgg la.
Am suñu jikko. Est-ce que jikko yooyu li taxoon ñuy créer école de lutte, c'était pour éduquer ces gosses?
Tout à fait.
École de lutte la. Est-ce que école de lutte yooyu ñu ngi def seen rôle?
Jërëjëf Az Bekkaay, di kontaan rek ci vraiment.
Souleymane.
Souleymane borom xam-xam la. Ku ma naw la.
Dëgg la.
Te li mu wax teg ci dara du yomb, lu dul da nga koy renforcer rek. Dama mës a dégg ñu ni Tyson ne peut pas, Tyson boxeur. Bi gagné lépp. Ñu ni mënoon na def carrière bu gën a rëy loolu, waaye dafa yéex a dugg ci boxe, def ci dugg à l'âge de 9 ans.
À l'âge
9 ans la commencé fooye mbir mi, ñu ne du def carrière. Pour dëggal ni bu fekkente ni ci nit dafa war a bëgg def dara, dañ ko koy mooñaale. Xale bi nga xam ne dafa bëgg nekk def gymnastique, ba mu juddoo, balaa muy juddu lañ koy tàggat. Bu juddoo nekk liir lañ commencé di nojjanti yax yeeg di ko lem ak di kurti kurti et cetera. Mais ni ko l'expert waxee fii, da ngay dem ba wow koŋ, ñu doog laa jël dugal ci biir. Man def naa expérience, looloo ma ci dugaloon pour ni franchement dañu war a di tàggat xale yi. Dafa en 2011 2000 ma créé école de lutte. Ni dama bëgg changer conceptu làmb pour ñu jàppale xale yi.
Écurie.
Maa nekkoon président école de lutte amul seral bu usine doole. Bu ñoom limousine usine doole ñoo leen takkal, ma leen takkal ngemb à Sangalkam, ñoom ñëpp ñu commencé bëri, ñoom limousine ak xale yi Tëngéej yu bare booba Tëngéej kiiwul, ci man la ñu nekkoon. Dama ubbi woon école ba nga xam ne moom lañ daan entraîner, muy école élémentaire. Mbër yi bu ñuy ñëw dañuy àndaale seen ardoise. Day am une heure de temps bi nga xam ne dañ leen di alphabétiser. Waaye ponkal mu taxaw, boo nee oh mu ne oh, boo nee et cetera. Alors que le concept dafa war a dans les écoles de lutte ñu imposer la catégorisation. Jël xale yi à bas âge, dugal leen ci concept boobu, di leen jàngal, di leen tette, di leen sensibiliser ba bu ñuy egsi ci biir géew bi dañuy xam lépp. Ba pare li gën a garaaw ci sport bi mooy li gën a am solo ci texte yi nga xam ne li ci bëri jëmm ji moo ko bind. La ci ëpp solo dañ ko dul utiliser. Je vais te dire Bécaye, am na benn commission bu tudd commission insertion et civisme. Bi nga xam ne boobu mooy commission bi nga xam ne war a sensibiliser.
Mi ngi ci fédération wala mi ngi ci ligue?
Fépp la am.
Fépp la am.
Ñun par exemple au niveau de la ligue de Dakar, am nañ ko yor Vieux Keita. Au niveau du district Pikine am na. Mais jusqu'à l'heure où parle, sama dernière information, président commission boobu sax taxawalaguñ ko ci fédération ndax pareeguñu. Te ñooñu ñoo yor éducation à la citoyenneté. Ñoo war a sensibiliser, ñoo war a liggéey ci insertion. Te loolu moo war a nekk cëslaayu fédération ak ligue ak district. Maanaam kuréel googu nga xam ni moo war a accompagner xale yi, di leen sensibiliser ci civisme, di leen toppatoo ba bu ñu egsee ci làmb xam dara. Gis nga moom la ñu gën a néewal doole.
Moom mooy gën a suufee.
Nga xam ne du ñu am, moo tax émission yi nga xam ni émission wu concept la. Émission d'idée la. Parce que il faut un tout pour def làmb. Bu buur mii bu amuloon ci làmb ak Fadam mi xorom du fi am. Champion Zal ak Babacar Male buñ fi ñëwul du ñu am ku ñuy tekkil problème mu làmb.
Làmb.
Waaye dafa am la dimension citadine bi mu wax. La dimension intellectuelle bi nga xam ni da nga ciy ñëw bokk ci, nga xam ne mën ngaa ñëw ci plateau ñu ne ah ndekete As Babacar xam ne dara ci làmb. Ndekete ki xam ne dara, parce que mais dañoo faytale làmb benn boor.
Waaw, benn boor.
Te tant que osmose boobu amul entre la jóge ca àll ba ak li nekk ci taax yi, ni ma ko waxee, ñu jaxasoo ba boo solee sa costume nekk nitu làmb toog. Ñu ah xam ne kii nitu làmb la, ndax dafa ci am truc. Ñun boo ciy dugg dañ na, boo ci jógee di dem dañ naan saa yi fooy jëm, yaa ngi dem ci milieu bu difficile. Su ma defee publicité sax wax ni damay dem truc ci suma page Facebook, da ngay dégg lu ne. Alors que Nit ñu baax a fi nekk. Nit ñu am solo la, te lii la ñu am war ko jëgaani. Tant que nag masse critique boobu, ñu mel ni Boun Abdallah, ñu mel ni sama classe gi am tuuti xam-xam, ñu mel ni Babacar, ñu mel ni ñeneen, ñemewuñu ñëw dugg ci biir, dégg lu ne, ànd ak nit ñi pour yëkkati.
Pour yëkkati.
Du ñu dem, du ñu dem.
Duñ dem. Président Alioune Sarr, bi ñu ñëwee, ñoom waa làmb ji, xam nga lu ñu doon wax? Borom karawaat yi ñëw nañu, làkkatu français yi, tubaab yi. Dama daan invité des fois la ancien, ndeysaan, gaañu, Cheikh Ibra Diop, mu naan ma tubaab yi ñu jël borom karawaat yi jox leen làmb ji, te pourtant borom karawaat yooyu ñoo mujj moderniser làmb ji, ñoo ko defar. Léegi lii fi am nii mu doon lu doy waar. Babacar, da ngay gis xale buy bëre, mbedd ma ngay dëkk, du nu nelaw guddi, du nu nelaw bëccëg, dinañ la baareel sa koñ lu toll ci weer, fa la ñuy ataaya, fa la ñuy defee lu leen neex, kenn du jig, kenn du coow. Mais est-ce que melokaan googu wa fédération wala ministère de l'Intérieur waru koo xeex mu jóge fi?
Asbekaay, ñu ngi am mbégte di sant Yàlla bu baax ñu may ñu tal fekkee. Di kontaan vraiment retrouver le plateau, parce que ñu ngi woon ci gàmmu Waalo yi. Te jeexagul. Suba rek waa gaaye mooy gàmmu le 17 Mbilor di gàmmu, di ziar sama mbokk yëpp, di am mbégte ci question bu nga posé, ci question bu nga posé, Asbekaay. Je peux dire que Boun ak As Babacar presque répondre nañ question boobu, parce que question de comportement lamb, question d'assainissement ba léegi dafa nekk lu actuel. Soo xoolee, def nañ fi codification. Codification bi day dem ci règlement bi, dem ci benn aspect structurel ci écurie bi, nan la war a fonctionner, mbër bi mu dem sur le plan réglementaire pour mu xam su ñëwee lan lañ ko tere ak lan la sport bi exiger. Yooyu yëpp nag ñu jël ko, mais dañuy fàtte yenn saa yi yu am solo yi. Yu am solo yi mooy, As wax na ko léegi, y a deux commissions yoo xam ni souvent dañ koy bàyyi en rade.
Dañ leen di négliger.
Dañ leen négliger. Commission de la petite catégorie, soo xoolee, soo demee presque ci fédération yëpp, dañ ciy gis poste boobu, mais lamb ngay gis commission boobu pendant des décennies.
Du dox.
Non, duñ fa teg kenn. Xam nga loolu c'est grave.
C'est grave, c'est grave.
Ak beneen commission bu As doon wax léegi.
Insertion civique.
Insertion ak civisme. Maintenant, yow su fekkee ni tey la structure maire jëlul ses responsabilités, mooy maanaam deful que commission yooyu taxaw, ah, demul benn contrôle strict au niveau des écuries, loolu léegi kan moo ko jël, war a jël en charge? Amul keneen.
Amul keneen.
Et maintenant état bi mu ngi jël ay responsabilités am. Oui, parce que soo xoolee au niveau social, au niveau des quartiers, soo amee des grandes manifestations, da ngay gis ni police day ñëw taxaw.
Waaw.
Am na ay open press yu nga xam ni police daf koy tere.
Arrêté.
Daf koy arrêté. Am na yenn mouvement de foule yoo xam ne su amee ay veille de kii, police day jóg. Mais tey ba léegi dafa des et le secret commence à se divulguer. Parce que pourquoi? Parce que la majeure partie, au lieu ñu ñëw toog ak sérénité, dañ fay nekk di def leneen.
Leneen lu bokkul ak li tax nit ñi jóg.
Waaw, beneen bi mooy pollution sonore bu ñuy def. Donc am na lu xam ni quiétude population bi sax dañ leen di kii jógee foofu nag, waxu ci quartier bi nga indi fa problème, parce que benn mbër mooy indi problème. Nga jógee ci quartier bi en allant ci sa quartier, dem stade. S'il y a pas l'encadrement de la police.
De yoon bi yëpp.
Yoon bi ñëpp, kenn du am jàmm. Yenn lieu de commerce yi yëpp dañuy tëj.
Dañuy tëj.
Dañuy tëj. Donc.
Mais léegi, Babacar.
Donc.
Policiers yi, mbër boo buy bëre léegi, policiers yi ñëw taxaw.
Ànd ak yow ba ci làmb ji, bu tasee ñooy ànd ak yow ba delluwaat nga
Mais loolu xam Est-ce que police am na moyen bi?
Loolu. Loolu.
Fii baaw
Et puis Baba, yow sax dañ lay gunge ba ci, dañ lay gunge ba nga sori rek mu ñeeku ah.
Non.
Mënuñu de.
As.
Mais parce que y a 10 combats, 20 lutteurs. 20 lutteurs, 20 car police amu Voilà.
Mbër yu mag yi boobu, mbër yu mag yi.
Foofu laay wax.
Voilà.
Gis nga mbër yu mag yi, mbër yu mag yi, du problème yooyu sax yenn saa yi du ci am, parce que encadrement bi am na ci. Y a la présence des forces de l'ordre. Mais kaay ma wax la, les combats des jours ouvrables, souvent kenn du leen topp noonu.
Encadré.
Les combats montés, te généralement combats montés yi, c'est des gosses très populaires yu nekk seen quartier di ñëw di bëri si. Donc c'est pour dire que assainissement bi ñu doon wax, c'est pas uniquement dans l'enceinte, c'est au-delà de l'enceinte.
Déedéet. Fa mbër ba dëkk.
Fa mbër ba dëkk. Assainissement bi, c'est une question d'éducation, c'est une question de citoyenneté, c'est une question sportive. Donc il y a du boulot et loolu nag, pour ñu mun ci mun mun mën a régler yooyu, il faut que mu am aussi une politique publique bu xam ni day jox gëdd làmb.
Public. Làmb ci.
Voilà.
Fadam, naka la nu mën a def? Parce que xam nga mbër, quartier ba mu dëkk, ah, mu ay te mbër am na mbër yoo xam ne bu ñuy bëree, boo ya dëkk yëm Grand Dakar nga dëkk, parce que Grand Dakar laa wax, boo ya dëkk Yëmbal dañuy ñëw, ñu dëkk Pikine ñëw, booy ñeneen ñi bàyyi ko Grand Yoff, ñi bàyyi ko Fass, ñi bàyyi ko fi, ñu ngi daje ci seen koñ, indi fa coow lu dul jeex, et puis ñu baare koñ bi pendant une semaine. Naka la ñuy def ba loolu mu war fee mën a jóge, Fadam?
Am na solo, Asbekaay. Ñu ngi nuyu ñu nekk ci plateau bi yëpp, di nuyu suñu ñaari gan yi, bu Abdallah ak suñu grand As, di nuyu plateau bi, di leen nuyuwaat bu baax, di leen ñaanal jàmm. Yaakaar naa ne tey, Asbekaay, fi nga ibbee waxtaan wi tey rek dafa doy émission. Mooy damay ragal li daloon réew yu bëri dal ñu suñu làmb. Am suñu culture, ñu dem ba yeneen i réew ñoo nangu ko ci suñuy loxo.
Yóbbu.
Utiliser ko, te bu baax ñun dootuñ ci mën dara. Ndax amul kenn ku mës a couvrir làmb, seetaan làmb, tax dëkkoo ci réew mi te làmb neex la, naqari la, amut. Dama dégg grand bi am kàddu yu bëri yu mu wax lu am solo. Sport ci làmb lu tuuti la. Culture bi ci ëpp doole.
Moo ci ëpp.
Te as yaakaar naa ne yàgg nañoo toog ci plateau bi, ma wax la ne la fédération mu ngi teg ay daan ci làmb, di ko teg ci ay mbër ba nar a reyaale suñu culture, te ñoom yëgatuñ ko.
Te yëgunu ko.
Waaw, ASBK dem nañu ba les grands champions yi nga xam ne ni tey jii làmb bu njëkk bu ñu mësaan a toog ba ñu ne làng ji dingoot na, ñu ne boyal nañ mbër ma ànd ba teg nañ ca cuuraay la mu ngay saxaar. Loolu ci culture la bokk. Bu njëkk mbër daan na dugg si yor ñaari ginaar tekku ci loxoom. Tey jii dem nañu ba loolu, gis nga, tey jii waxuñu ne mala yi dañ leen war a toroxal, waxuñu kenn ñu jël ay mala comme ni Omar Kane rek def barki démb, loolu kenn àndu ci. Mais dafa am yoo xam ne nii, ASBK yi mu ngi bëgg a riir ci làmb, te bis bu ñu sàgganee ba làmb culture bi dem, sport bi bëriwu ci doole. Te culture bi moo tax nit ñu bëri di ñu mën a jaay image du làmb. Te ASBK barki dem bi la Canal Plus woowee, ñu dem fa tey jii, ñu fa ñu jënd làmb. Bañ demee Canal daa def benn ronron, teg ay saaku, teg sabar ca digg ba, dem uti ay xobu poftanam samp, jël meew, jël ay béjjën samp.
Samp.
Kon kooku canal boobu bu duggee ci làmb, culture a tax. Mais bu doon sport, ci MMA la jëm.
Dëgg la.
Wala ca boxe la jëm, wala ca leneen la jëm. Kon tey jii fédération tamit ñu ngi ñaan ko mel ni ñoom grand bu Abdoulaye ñii ñu wax fédération ne ko culture làmb buñ ko rey, buñ ko rey. Bu ñu rey culture bi. Culture bi nag mooy li jëm ci wàllu détails yi nga daan am.
Waaw waaw.
Ak bi kay gis ngeen nga benn vidéo boo xam ne sax da nga koy dugal. Moustapha Gueye dugg Demba Diop. Ànd ak Moussa Gningue.
Moussa Gningue.
Ñu def débat bi. Nga gis waa Fass di So lu mais ASBK am na ñoo xam loolu leen fa bàyyi.
Sotte ko soow.
Te tey jii tamit, ASBK, man dama jàpp ne làmb ay daan mënu cee ñàkk. Rawatina ci fédération, kan lay jox licence?
Kan la ko war a jox?
Kan la ko war a jox?
Waaw, loolu lu.
Fédération, kan la war a jox Waaw.
Kan la war a jox si licence? Ndaxte ni xale yi di def ci bu mbër waree bëri dafa ëpp. Parce que mbër yu bëri te xam nga lu leen daan. Àq.
Léegi nag
Àqu dëkkandoo, mbër yu bëree ngi fii daanu, àqu dëkkandoo leen daaneel. Nit a ngi tëdd këram di nelaw, waa mbër bi bëre, ay nitam ñëw kër ba kenn nelawul, su booxul ma la rek ngay dégg: kii Yàlla nañ ko daan, kii Yàlla na nu Yàlla musal ci moom, kii moo lëjle, kii bëgg nañu Yàlla na làmbam ji jeex. Nga dem ñu daan la jël bu musta daan mbër, nga yaakaar dañ laa liggéey, liggéey nu la, dangaa gàddu àq. Te léegi boo seetloo genn wàllu mbër yëpp noonu la ñuy def, baare ko ñu jàmbur, kenn du jàll, nga ni da ngay protéger te protéger woo kenn, sa bopp ngay régler. Te boo yu bëree ngi ci biir barrière bi régler, lan fay def kenn xamu ko. Parce que le fait que le chef de quartier là dem woowi ay police ñu ñëw jàpp nit ñi, il a raison.
Waaw, mais
Pour man ci raison la nekk, parce que un chef de quartier genre homme de loi la, dafa war a régler koñ bi. Moo tax zaal yéen wala dafa am.
Waaw, damay daaneel ASBK. Fi ma jëm mooy fédération, kan nañu war a jox licence ci saison bii di jëm?
Waaw, war nañ ko seetaan.
Non, ci yoon dañoo war a def ay campagne yoo xam ne nii xale yi nga xam ne nii tey jii amatul benn licence bu saison bi tëjee, dañoo fédération daa war a taxaw ne amatul benn licence boo xam ne nii Valable na.
valable.
Ku ñuy jox licence daa war a nekk ci ay articles yoo xam ne nii benn boo duggee kaso dañ lay aj, ak bu fekkee ne dañ lay jàpp en tant que mbër bu am licence. Buñ la jàppee nga xeex, buñ la fekkee ci drogue, buñ la fekkee ci agression, buñ la fekkee ci sàcc, ak lépp luñ la mënti fekk nga ne da ngaa am licence pour bëre. Boo ko defee jàppal ne aj nañ la 5 ans te kenn mënta tax ñu aj ko.
Ci éducation.
Ci éducation la bokk ASBK.
Ci éducation.
Bépp mbër bu am combat nga baare sa koñ ba oto mënu faa jaar, bu ko fédération yégee mooy li des ci saison bi dootoo ko bëri.
Dootoo ko bëree.
Az il faut ñu teg ay daan ci làmb. ASBK, boo seetloo sécurité Sénégal guddi yi ñu toll, war nañu football ginnaaw, war nañu politique ginnaaw, war nañu basket ginnaaw, ci làmb la ñu jublu. Tey ji ASBK yi jàpp leen ne bépp mbër bu nekk ci lu dul yoon, bépp mbër buy foowee loo xam ne nekkul yoon, da ngay daanu ci kanamu yoon. Ndax waaye yoon guddi yi ñu toll benn obligation la ñu am, benn jumtukaay la ñu am, mooy xale yi nga xam dañoo nekk ci biir làmb wala ñu am ñu leen jege ñuy fooyee drogue, ci ñooñu la ñu jublu, te ñooñu ku ñu bëgg a daaneel ci kaw suuf dañ lay daaneel.
Dan lay daaneel.
Loolu nag laa am lu ma ci wax daal, mooy di wax nag booy képp ku ciy dund loo xam ne dafa jege loolu, wala nga xam ne kii moom mooy fréquenté, man en tant que lutteur tuxuma naanuma, waaye kii day def lu bon, day jaay li ñuy Na la sori, ndax am na ñoo xam ne nii ASBK yi buñ la jegee mënatoo am image bu baax ci kaw suuf.
Na ma sori. Ci kaw suuf. Te zaal liy yàqu yëpp ci mbër mi lay yàqu. Yow chômeur nga, bëri nga bëgg liggéeyuloo, bari nañ ci ñoo xam ne leneen lan daan def ci bo yi nekk roi des arènes yëpp am na ci fuñ jaar, am nañu ay jaar-jaar, mais làmba leen sauvé.